Alhamdulillah, mbokki jullit yi, gannaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di baal war a xaq bu baax, di leen baal xaq, di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala mu boole jégal, di ñaan it bis bu tedd bii nga xam ne ci la ñu jóge, muy Laylatul Xadr, nga xam ne sunu Borom dafa wax ne mooy guddi gi gën 1000 weer. Ñu ngi ñaan sunu Borom jaamu Yàlla yi ñu ci def yépp mu nangul nu ko te fulal nu ko te laqal ñu ko fu yàq eggut, ngir sonn lool ci jëf dem ba ëllëg dafa yaakaaru pay ñee la amook pay ngir jëf ji nangam ak nangam yàq na ko. Loolu day dara àdduna jar ko, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Tey nag ñaari mbir képp la ñu bëgg a fàttalante. Li ci njëkk mooy lan? Mooy màndargay koor gu nangu. Ndax weer wu tedd bi day mu ngi ci yoonu tàggoo. Bi mu dikk waxoon nañ ci ay ngëneelam ak solo si ko nitu Yàlla yi joxoon, ñoom ñi nga xam ne dañoo xam ne yiw dey fa lañu jëm mu yomal xiyaam, nga xam ne mooy dëggi-dëggi kër ga, dara du ca doy. Moo taxoon bu weer wi ñëwee lépp lu ñu ci mën ci lu baax dañu koy def, waaye tamit lépp loo xam ne lu bon la ñu ko ci daw lu raw niñ ko dawee ci yeneen weer yi. Waaye bu daan ñibbi dañu daan am tiis ak njàqare xol ngir xam ne kat gan gu tedd mu ngi dem di ñibbi. Ndax ñoom day bu koor gi daan dikk dañu ko daan gàttandu ni ñuy gàttandoo gan gi gën a tedd, gan gi gën a màgg, nga namm ko lool gëj ko gis, mu seet si la, ni nga koy ganalee noonu lañ daan ganalee koor. Waaye bu daan ñibbi it dañu am naqar ngir ñàkk a doyal ci moom, te loolu lépp xam yiw ak njëriñ yi nga xam ne moo na ci weer wi. Waaye koor kat bi ñu ko sunu Borom di digal dafa wax ne yéen ñi gëm, digal naa leen woor ngir ngeen jëlee ci ak ragal Yàlla. Yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min xablikum laallakum tattaxun. Tattaxun jooju nag mbokk yi jar naa ñu taxaw ci tuuti, ndax waxoon nañ ci lu yaatu ci yi nga xam ne mën nañ koo jàngee ci weer wi, ngir mbir yi nga xam ne sax dafa la daganoon, mbir yi nga xam ne sunu Borom dafa la ko daganaloon, mbir yooyu yëpp daf la ne waxtu sàngam ba waxtu sàngam bul ko jege, bul ko laal, dala ko tere. Ñu jàngoon ci ne kon day mbir yi nga xam ne moom naka jekk dala ko tere, kon kenn waxaalewu ko. Moo tax ngir nit ki xam ba xam kooram baax na wala baaxut, am na ay nattukaay. Ndax nitu Yàlla de dañ leen laaj neen lan mooy màndargay koor gu nangu. Ñu ne màndargay koor gu nangu day mooy sax ci ak njub gannaaw koor gi. Waaye dañuy wax ne màndargay jëf ju baax ju ñu nangu mooy lan? Mooy gannaaw jëf jooju nga defaat geneen jëf ju baax. Ngir ki nga xam ne génn na ci koor gi te amul lenn lum ko yokk ci naafila yi nga xam daan na ko def ci weer wi, jàng alxuraan gi, istigfaar yi, salaatu xaana bi, jëf yu baax yooyu yëpp nga xam daan na ko def ci weer wi, bi weer wi jeexee yooyu yëpp da ko bàyyi. Kooku mbokk yi war naa tiit ci boom, ngir weer wi dafa ñëw ngir jàngal ñu jëf yu baax yi nga xam daan nañ ko def ci weer wi, bu weer wi jeexee ñu mën caa làggi, ñu mën caa wëy, ngir ñu bokk ci ñi nga xam ne ñooy ñi ragal Yàlla, te loolu moo taxoon suñu Borom digal ñu ko. Ndax nit ki kat fukki weer ak benn yépp day nekk ci boppam, léeg-léeg sax mu fàtte boroomam.
Waaye bu weer wi dikkaat, day mel ni dafay amaat beneen connexion diggam ak boroomam, di fonk waxtu yu juróom, di naafila guddi gi, di jàng alxuraan bis bu jot, bépp jëf bu baax mu di ko def, moo xam saraxe la, di tudd Yàlla ak jëf yu baax yépp. Waaye tamit jëf yi nga xam ne naka jekk dafa bonoon, nga xam ne léeg-léeg daan na ci tàbbi, bu weewu dikkee da ko daan moytu, di ko daw kéemtalaay kattanam, lu mel ni jëw, lu mel ni rambaaj, lu mel ni wax lu dëgg ak jikko yu bon yépp. Waaye koor gi nag sunu Borom daf ñu ko digal ngir yi yépp, jëf yu baax yi ñu mën cee làggalaat suñu cër, waaye jëf yu bon yi ñu mën koo sori ba nga xam ne bu koor gi jeexee dañu koy tàmm. Dañuy gën a dolli jëf yu baax yi ñaan def, waaye duñu ko bàyyi. Waaye jëf yu bon it dañu koy daw, waaye duñ ca tàbbiwaat. Ndax li xew ci réew mi day doy na waar lool. Laataa koor gi dañ doon wax ne de ñoom kat buñ ne koor gi des na benn fan, ñu ne kon nañ gaaw lépp loo xam ne bëgg nañ koo def ci loo xam ne leer na leen ne lii neexut Yàlla, ñu ne kon nañ ko gaaw def balaa weer dugg. Waaye buñ duggee ci weer wi ñu góorgóorlu, di góorgóorlu, def suñu kéemtalaay kàttan ci lépp lu jëf ju baax ñu def ko, lépp lu jëf ju bon ñu daw ko. Waaye bu koor gi di waaj jeex, lan la ñuy wax? Dañuy waajal jëf yu bon yi nga xam ne nekkoon nañ ci laata koor gi, ñu tàmbaliwaat ko. Subhanallah. Mbokk yi, loolu day wane rek war ngaa tiit, war ngaa tiit ngir lii nga xam ne suñu Borom daf la ko digal weer ngir nga jëlee ci ragal Yàlla. Yow jeexagut sax, yow ngay xalaat nan ngay mooy Yàlla bu jeexee, tàmbalee waaj. Suñu télévision yi tàmbalee publicité ay woykat ak i concert yoo xam dañu koy tëgg ci bis bi. Yu bon yi nga xam ne daan nañ ko moytu, ñu ciy tàbbiwaat. Mbokki, loolu day misaal la ci ne dëgg-dëgg la taxoon sunu Borom digal ñu koor, dëgg-dëgg échoué nañ ci. Ndax daf ñu ko dugaloon ngir ñu setalaat suñu xol, setalaat suñu ruu, ba jaamu Yàlla yi nga xam ne daan diis ci ñun, ñu làggal ci suñu cër, ba bu koor gi jeexee dañ koy mën a tàmmaat. Waaye mooy Yàlla yi nga xam ne dañ cee nuuroon, bu koor gi jeexee ñu mën ko bàyyi ngir tàmbal na suñu cër, moytu jëw, moytu wax lu dëgg, moytu rambaaj ak jikko yu bon yi yëpp. Kon bu ñu ca tàbbiwaatee, lu muy firi? Day firi ne kat ñu li taxoon sunu Borom digal ñu koor muy ñu jëlee ci ragal Yàlla, ñun loolu jëlee wuñ ko ci, waaye sax dañ cee jëlee lu raw nañu meloon. Subhanallah, loolu de Yàlla nañ ci Yàlla musal. Woor weeru lëmb ak koor, ku ne xam ne metti na, lekkoo, naanoo, yu bari nga xañ ko sa bopp ba noppi, ndekete yoo du la jëriñ dara. Ni ko yonent bi waxee woon, wax ne bëri na ñoo xam ne day seen koor gi duñ ci jël lu xiif ak mar, loolu dara àdduna jaru ko. Moo tax mbokk yi, kon ñu xam ne koor dafa war a yóbbu nit ki ci gën a fonkaat jaamu Yàlla, ci gën a bàyyiwaat xel diggam ak boroomam, waaye daf ko war a yóbbu ci sipp, ci bañ lépp loo xam ne jëf ju bon la, lépp loo xam ne mooy Yàlla la, lépp loo xam ne sunu Borom subhanahu wa taala bëgg ko. Waaye it koor dañ caa war a jëlee làggel suñu bopp ci tuub, ngir xam nañ ne kat weer la woo xam ne suñu Borom dafa ubbi buntu tuub yi. Jamono ju ne sax da ko ubbi, waaye weeru koor da caa rawati. Bu jeexee, jaam bi gën a làggil boppam ci tuub, jamono ju ne muy tuub, te mu nekk tuub goo xam ne tuub gu dëggu la. Waaye muy xër ci joxe farata yi nga xam ne lu mënta ñàkk la, waaye muy xërtal boppam ci nawaafil yi nga xam ne da ci daan def yitte, da ci daan def pëseef ci.
Ci weer wi. Waaye tamit jàng alxuraan mu bañ ko delloo ginnaaw, ngir kon a xam ne kat weeru alxuraan la. Shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wal bayyinaati min alhuda wal furqaan. Weeru alxuraan la, nga xam ne weer la woo xam ne ki nga xam ne daan na toog ay weer daanul woon jàng alxuraan, bi weer duggee mu ci daan nab nabi di ci góorgóorlu, noonee la war a góorgóorluwaat ba bu weer wi jeexee, lum tuut tuut, bis bu jot mu jàng alxuraan, bu doon summun la sax wala robaa mu di ko jàng te bañ koo xeeb. Ngir yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne jëf ji néew te sax moo gënal sunu borom fuuf jëf ji nga xam dafa bëri lool te saxut. Kon ñu bañ a xeeb dara. Waaye mbokk yi, bu weer wi daan jeex, am na loo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan digal jullit ñi, te mooy asakay mburum koor. Ngir bu weer desee 2 fan wala benn fan wala ci bisu julli gi ci suba ñu génnee ko. Loolu nag ñaari mbir moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digal ñu ko. La ci njëkk mooy lan? Mooy moom kat dafay yonent bu yërmande. Diine ji nga xam ne moom lay woote muy lislaam di diine yërmande. Mu gis ne kat korite dafa bokk ci feete jullit ñi, te bu yegsee dafa bëgg jullit ñëpp yëg ne bis bii kat bisu feet la. Waaye am na ñoo xam ne sunu borom mën loowu leen ko, ndax sunu borom mooy wërsëgal. Am na ñoo xam ne wërsëgal na leen loo xam ne mën nañ caa dundal ab dëkk, waaye am na ñoo xam ne amuñu sax dund bis. Mu bëgg nag bis boobu ñëpp yëg feet bi, ñëpp yëg ne bis bii kat bisu feet la, bisu mbégte la, ñi am ak ñi amut. Loolu mooy li njëkk li tax mu digle ko. Waaye ñaareel mooy lan? Mooy nit ki kat ci weer wi yëpp amaana am na ci bis boo xam ne wax na ca lum ca warta wax, wala mu jëw ca, wala mu def ca loo xam ne dana wàññi yoolu kooram. Mu ne kon asakay mburum koor dana raxas koor nit ki. Ñaari yii nag nga xam ne moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ñu mburum koor, dem ba sax ne ki nga xam ne génneew ko ak kooram du baax. Ngeen nit ki kat bu wooree ba weer wi jeex, dañuy aj koor gi di xaar ba xam dana génnee asakay mburum koor am déet. Nga xam ne kon asaka gi dañ ko, koor gi dañu ko aj ci ne ndax di nga génnee mburum koor ak déet. Kon loo xam ne la ëpp naa sàggane waaye di ko woyofal. Waaye nag ñu xam ne it ñëpp la war, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ba ci liir bi nga xam ne démb la juddu sax daf ko war, waaye moom mënu ko génne, kon waaye juróom ñoo ko koy génneel. Xadis yu bëree bëri ñëw na ci, te doon na ci rek xadis yi nga xam ne ñëw na ci saxiixul Buxaari ak saxiixul Muslim, te yenn yi Ibnu Omar soloo ko, yenn yi Abu Saïd al-Xudri soloo ko. Wax na ñoom day saa bu weeru koor daan dikk, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ daan digal ñu génn ci la ñuy dund lu tolloog saa jox ko waaye ñàkk ñi, ngir ñoom ñu mën a yëg feet bi, ngir mën a am luñ ca jëfandikoo. Diine ji nag di diine islaam, Yàlla ak yonentam ñoo cay digle, ñoo cay tere, ngir sunu borom subhanahu wa taala moo ñu joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu borom moomu nag mbokk yi moo ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu leen digal jëfe leen ko, waaye lépp lu mu leen tere it bàyyi leen ko. Wa ma ataakum rasul fa xusuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Ndax moom day du wax mukk ci teeyu bakkanam, te lépp lu mu wax waayu la, te man Yàlla maa ko wax. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yonent boobu nag mbokk yi moo ñu digal lii, waral ko ci ñun, ci bépp jullit, ku woor ak ku woor, ñépp la ko waral ñu génne ko. Ñu xam ne it asakay mburum koor wuute na ak asaka gi nga xam ne sunu Borom farataal na ko ci alquranul karim, ngir asaka googu kat dafa am nu sa alal di toll, Ngir nga mën koo génnee, te du ñëpp kon ñoo ko mën a génnee. Asakay mburum koor nag dañu ko natt ci saa. Mooy lan? Mooy li ngay dundee 4 mudd muy ab saa ci nga ko war a génnee. Loolu nag bu ñu ko nattee mu ngi tolloog 2 kilos 500, wala am na ñu wax ne 2 kilos, waaye mën nañu jàpp 2 kilos 500. Kon suñu réew mii nga xam ne li ñu dundee mooy ceeb wala dugub ak yu ko nduru, ci lañu koy génnee. Mooy jullit bu ne war ngaa génnee 2 kilos 500 ci ceeb wala ci dugub joxe ko. Waaye képp koo xam ne yaa koy dundal, bu fekkee mën na koo génne, alhamdulilah, na ko génneel moom. Bu fekkee mënu ko génnee, yow borom kër ga yaa ko ko war a génneel. Waaye tamit yenn borom xam dañoo wax ne xëy na cosaan la moo doon ñu génnee ko ci li ñuy dundee, ndax xaddis yi kat dafa wax ne na ngeen ko génnee ci li ngeen dundee, moo xam tàndarma la, moo xam lu moo doon. Waaye ñu ne kat mën nañ ko génnee ci xaalis, ngir ne ki nga xam ne yaa ngi koy jox ceeb, ceeb boobu kat buñ ko ñu bëri joxandooyee, xëy na li mu war a yittewoo ci weer wi wala ci bis bi, muy bu dee suñu réew mi nga xam ne bu ñuy feetu ci korite lu ñuy def mooy dañuy fàggu ay ginaar ak yi muy àndal. Waaye nit ki dana soxla ñawal xëy na ak njabootam wala ñawal boppam, te loolu kat bu ñu ko joxee ceeb bu bëri boobu yépp, amaana la muy def mooy day jël ceeb ba jaayiwaat ko, te bu ko jaayiwaatee faw kon valeur bi ñu ko jëndee woon dana wàññeeku. Ñu ne kon nañu xool ñaata la ci xaalis ñu jox ko ko, ngir moom la mu ca bëgg def lépp mu mën ko caa def. Kon ki nga xam ne bëgg naa war naa génnee mburum koor, bëgg koo génnee, bu ko neexee mu génnee ko ci ceeb wala dugub ak yu mel noonu, waaye bu ko neexee mu natt ñaata la ci xaalis mu génne loolu. Kilo ceeb nag bi ñu ko mujjee laajte dañu wax ne 100 la jar. Kon 2 kilo ak xaaj lu mu doon muy 250, muy 1250. Kon jullit bu ne war ngaa génnee 1250 ci sa alal jox ko ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo, ngir ñëpp bisu korite gi ñu mën a yëg ne kat bis bi bisu feet la. Waaye tamit ñu bàyyi xel ne képp koo xam ne war nga ko génnee te génne woo ko ci ak tayeef, sa koor baaxut te am nga bàkkaar. Waaye boo sàgganee ba génne woo ko ci 2 fan yi wala ci bis bi ci laataa ñu julli ji, naa leen dañuy wax ne kat yow génnewoo mburum koor, saraxe nga def te def nga bàkkaar. Ndax mbokk yi, diine ji kat doo ko defee ni nga ko bëggee waaye ni mu la neexee, waaye da nga koy defee ni ko Yàlla akub yonentam bëggee. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo digle ne nañu ko génnee bu koor gi desee 2 fan wala ci bis bi laataa ñuy julli ji, ngir ki nga xam ne dafa soxla woo jënd ay ginaar wala yu mel noonu, da ko war a jëndi avant, waaye doo xaar ba ñu julli ba noppi, xëy na ba nit ñi war def la ñuy def nga doog ko koo jox. Xëy na lam ko doyee dëgg-dëgg mën na caa bañ a am. Kon nañu ci def yitte. Waaye tamit ñu xam ne jaamu Yàlla yi yépp ñuy def denc la ngir suñu kërug yomal xiyaam, ndax foofa kat mbokk yi dara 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 du fa doy ci aw yiw. Te suñu boom dafa wax ne képp koo xam namm nga ëllëg, mooy xam nga ne di nga dajeek man ëllëg yomal xiyaam. Koo xam ne namm nga ëllëg nag tey jëf ngir ëllëg googa, dëgg-dëgg kooku mooy aji gëm ji, waaye dëgg-dëgg kooku mooy ki nga xam ne Yàlla gërëm na ay jëfam. Te lépp lu waaye defit ci lu baax lu mu tuut tuut danañ la ko fay foofa, waaye lépp loo defit ci safaan lu mu tuut tuut danañ la ko fay. Kon ñu bàyyi xel bu baax lii di mburum koor, ñu def ci yitte, ñu fexe ku ne ci ñun mu génne ko, ngir boo ko dajalee ci 2 fan yu mujj yi sax xanaa dana jàppande ci yow, nga jox ko ñi nga xam ne ñoo ko yoyoo, ngir ñoom it ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggee ñu mën a yëg ne bis bi kat bisu feet la, bis la boo xam ne xol yi da caa war a bëgg. Te loola kat la la koy may mooy nga bañ a am benn njàqare ngir gis sa njaboot lekkuñ wala naanuñ, wala yow sa bopp sax lekko naanoo, wala li nga bëgg dëgg-dëgg ngir waroon koo xewloo ci xew li nga xam ne danañ ko def ci bis bi mënoo koo def ngir dangaa yor. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu nangul ñu jëf yi jëf yépp.
Te fulal ñu ko te dencal ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.